Maktoum, Serigne Cheikh Al Maktoum, gars yi loolu lañ koy wax de. Maktoum. Tur boobu Maktoum, Serigne Babacar Sy da ko boole ci turam wala turu ko dab la, mais pourquoi Al Maktoum?
El Badou, laaj nga laaj bu am solo. Boo yemoon ci laaj bi rek te boole woo ci bii, laaj bi dafay manqué. Parce que moom dem na sax ba li ñuy wax alam. Alam mooy loo xam ni dañ koo xamee nit te àndut ak moom. Day am parfois, dégg nga, bu ñu nee Al Maktoum, fi mu ne nii boo nee Al Maktoum Sénégal, koo wax ñu ne Serigne Cheikh.
Serigne Cheikh waaye.
Donc kon léegi baatu Al Maktoum dafa mujj nekk alam ci moom. Kon loolu mënatul deñ. Bon, léegi ngay laaj est-ce que Al Maktoum daf ko judduwaale wala dañ ko daf ko dab wala Serigne Babacar Sy moo ko tudde? Laaj bu am solo la. Baatu Al Maktoum, xam nga baatu arab la. Mu ngi jóge ci katama yaktumu kaatiman maktuman. Baatu arab yi dañuy am plusieurs significations. Da ngay fekk benn baatu arab moo am lu mat 10 significations yu bokkul.
Yu bokkul, tout à fait.
Yu bokkul, te benn baat lay doon am lu mat 10 significations yu bokkul. Dafa am lu ñuy wax maanaa lugawi ak maanaa silaax yi, maanaam maanaa linguistique bi. Te mooy bi nga xam ni moom la ko làmmiñu arab di firee.
Di firee waay.
Bon, bokkul nag ak ñi jël baat bi di ci wax, ñooñu lan la ñuy déggee baat bi. Tey boo jëlee benn baat yóbbu ko ci fuqaha yi, ñoom lan koy firee bokkul ak philosophie ni ñu koy firee, bokkul ak scientifique yi ni ñu koy firee. Moo tax mën nga wax ni dafa am mafhum ahlu shar'i, borom sharia yi, ñoom maktum dafa am lu muy tekk ci ñoom. Ahlu tahqiq dafa am lu muy tekk ci ñoom. Ahlu tamkin dafa am lu muy tekk ci ñoom. Mais yooyu détail la yu xóot, du fi xaj. Mais pour wax la ni la baatu maktum daal ci langu arab mooy ku ñu nëbb.
Ku ñu nëbb.
Ku ñu nëbb, nga xam ni ku ñu nëbb, mën nga ni ku ñu nëbb, mën nga ni lu nu nëbb. Boo nee lu nu nëbb, lu dul nit sax mën na ci dugg. Tey sa big bi mën nañu wax ni alxalamul maktuum, maanaam big boo xam ne dañ ko nëbb. Boo demee sax ci alxuraan fekk fa Yàlla wax ni wallahu muxrijum maa kuntum taktumun, ca mbiru nag baag ka ñu reyoon. Yàlla ni maa génne li ngeen doon nëbb.
Est-ce que
Dégg nga, kon baatu maktuum baatu arab la, mu ngi firi nëbb, maanaam kon képp ko nit ku ñu nëbb maktuum la, objet boo nëbb maktuum la. Loolu moo tax ñuy wax maktuumu sirri, koo xam ne dañoo nëbb secret. Foofu nag, bala ñu koy jeexal, baatu maktuum boobu, moom ci boppam firi na ko, ndax am na benn mag ci mag yi ko jege ku ko laaj ni ko: "Sëriñ bi, al maktuum lu muy tekki?" Sëriñ Cheikh ci làmmiñ boppam ni ko mooy ku ñu nëbb.
Est-ce que
Ni ko mooy ku ñu nëbb. Kon moom firi na lan mooy maktuum bi ci biñ ko askane la, lan lay tekki.
Askanale ku ñu nëbb.
Mooy ku ñu nëbb. Te loolu soriwul, mën nañ ko layil. Sénégal dem na ci aksi ba di ko woowee góor gi ci ruq bi.
Tout à fait.
Parce que booy xool sëriñ bi ëpp lu mu nëbbatu mooy sëriñ Cheikh.
Mooy Serigne Cheikh, waaw, exact.
Moom la ñu xam ci koo xam ne nekk na xalifa ku mag ci famille te génnul.
Te génnul, tout à fait.
Ci moom la njëkk a amee.
Déléguer ses pouvoirs.
Voilà, kon loolu rek jox na ko baatu al maktum, donte leneen a ngi ci biir loo xam ni mën na gën a yaatu. Kon doy na li ko Thierno Habib Tall bu góor gi Sëriñ Muntaga Tall Daha bu Louga waxoon ni ko sëriñ bi, bu la nit ñi waxati al maktum rek yem ci, nan lay wax al xutbul maktum.
Xutbul
maktum. Xam nga loolu mooy lan? Mooy kon maktumam gi dafa nëbbu xutbaaniyam.
Est-ce que
Xutbu la bu ñu nëbb. Kon moom bu nee maktum, sëriñ Cheikh ci làmmiñam ni mooy ku ñu nëbb, kon moom bokk na ci lañ ko nëbbal mooy xutbaaniyam. Te am na ku dem fu gën a sori foofu, muy Thierno Saïdou Nourou Tall, parce que xëy na bis ni ko yaa saaxibal waxt.
Mu ne ko
Mooy yaay borom jamono.
Léeg léeg la law. Kon juumuma bi ma nee le savant du siècle.
Juumuloo. Kon moom maktuumul xutbaaniyatul fardiya la. Dund na ci jamonoom ràngoo cëru Yàlla bu ñi mu nekkal xamul. Kon maktuum la.
Maktuum la, nëbbatu na.
Waaw, kon boog bu fekkee ni Dañ ko delloo ci wàllu waxinu arab rek. Langue arabe kon elbadu. Maktum mu ngi noonu.
D'accord, mais beneen maanaa lan lay doon maktum?
Très bien. Yaa ngi dugg nag fu xaw a fu sori nag.
Ah, j'aime pas faire comme les autres font.
Ah voilà.
Oui.
Xam nga nee nañ la baatu maktum ci arab loolu la. Mais dafa am maanaa istilaax yi. Maanaam am na ñeneen ñoo xam ni maktum bi leneen lay tekk ci ñoom. Te boo demee ci ahlu taxqiq, mooy borom xaqiqa yi, ñoom maktum leneen lay tekk ci ñoom. Xam nga foofu moom dafay génnaat, waaye loolu dafa nëbbu. Ndax dafa am maktum boo xam ni dafa jóge ci katmiya bu dellu ci al ulum al ghaybiya.
Cey.
Xam nga dafa am ay science, ay xam-xam yoo xam ni xam-xamu asamaan la. Xam-xamu asamaan la, xam-xamu borom bi la.
Carrément.
Waaw, du ku nekk la koy jox. Moom la Busayri di wax ca woyam ba, di ko wax yonent bi: lakka zatul ulumi min aalamil ghaybi wa min haali adama al asmaa'u. Ni yonent bi centralu xam-xam ba ca kaw, Yàlla yow la ko fa tegal, yaay borom central bi. Donte tibbal nañ ci dara jox Adam. Moo tax wa allama adama al asmaa kullaha. Ca central ba la jóge. Central boobu moo tax ñuy woowee yonent bi markazul fuhumi wal maani, parce que moo yore central xam-xam boobu. Central boobu El Badou, dafa am xatmiya, am katmiya. Katmiya bi, luñ la xamal ci partie katmiya bi, yow doo ko sañ a wax. Sa xam-xam lay doon boo xam ni doo ko sañ a wax, ci yow la yem.
Aucune révélation.
Non, nit du ko xam.
Cey.
Da nga koy xam yàgg sa borom.
Ne cel.
Waaw, mais bu dee ci côté xatmiya bi, foofu sañ nga caa génne, mais la ngay génne kenn du ko gis ci téere.
Lay la law.
Léegi dama lay laaj yow, ñaata yoon nga déglu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di wax xeetu xam-xam boo musul gis ci téere?
Wallaay bari na, bari na.
Te kenn du ko weddi.
Déedéet, déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ñaata yoon nga gis muy wax xeetu xam-xam boo xam ni kenn du ko weddi?